Gëstoo dafay am lu tax dafay da nga koy mën a décortiquer ni nit tey bu bouger loxoom gauche wala droite sax, war nga xam ban langage la nekk di ko mu nekk ak yow. Comme Ousmane Sonko dafa jënd xaru tabaskem ci Kilifa, il voulait montrer à l'opinion nationale que kii nii ngeen jël def modèle ci sàcc, ci koo xamante ni jubul la jëndee xaru tabaskem. Est-ce que comprendre ngeen? Donc pratiquement affaire Kilifa bi nii, Sonko la ñu attaqué indirectement. Mais loolu Sonko sax xamu ko. Loolu waa Pastef fi amul kenn koo xam dégg naa nga décortiquer ko boobu façon, amul, ça n'existe pas. Seen xel demu ci sax. Fekk Sonko lañ doon dénigrer. Dañu bëgg a wax ñi ànd ak Sonko wala ñu bëgg a wax Sénégalais que Sonko xar bu mu tabaske ci ab sàcc la ko jëndee, wala ci ko xam dañ ko tuumal ay affaire détournement, affaire jënd visa wala ku lii ak lii. Donc soxlawuñu woon Kilifa, Sonko lañ doon am luñ ko doon jam quoi ci suuf. Voilà. Ci biir loolu, Kilifa aussi déggoon nañ ko fi ci affaire xar fii mu yoral kii ay xar fii, jënd fii ay xar, fayul fii, fii ñu kii ko lii, xam nga ni ba pare ñu déggaan ko fi aussi ci affaire DER, moom mooy projet de entrepreneuriat rapide bi ne état bi démarré depuis longtemps, ñuy financer ay jeunes. Il parfait Kilifa financé nañ ko ay nangami millions yu mu remboursé wul, patati patata. Donc ci affaire yu ñu ko dégg dafa bari. Ba pare kooku foofu ci kooku la Ousmane Sonko jëndee xaram. Erreur la, erreur la quoi. Sonko position bi mu nekk ni amul pour nekk xarit ci boobu façon quoi, ci boobu niveau quoi, avec les activistes. Man Sonko yor naa numéro mi yëpp, parce que salaatul fatiha, numéro bu Sonko am, am naa ko. Sonko email yi nga xamante ne email am, adresse email am bi nga xamante ne personnel, nga xam ñi ko yor motuñu sa 50 personnes wala 30 personnes, am naa ko. Duma ko woo, duma ko bind, parce que duma xaritam. Sonko du sama xarit, bugguma sa nekk xaritam, ça il m'intéresse pas. Projet bi muy woote moo ma intéresse. Amoo Sonko amoo pour nekk ami avec ces gens là, amoo pour nekk ami même avec Ousmane Ba. Pour lan? Xeex bi may xeex ni du pour yow Sonko, c'est pour le Sénégal. Mais comme ñoom ñoo maag yow ñoo bokk xeex, ñu ànd xeex, mais ça ne veut pas dire que da nga maa war a, dañoo war a duggante, parce que xamuloo sama background, xamoo ci lan laa nekk. Parce que tey am na lu ñuy duggante ba ñëpp xam ne dañoo duggante, am na erreur bu may def rek daf lay laalaale. Affaire boobu moo la dal ci Kilifa. Amoo pour jënd sa xar tabaski si Kilifa sa waay. Lépp looy def, képp koo koy defantal ak foo koy defee dafa war a leer. C'est-à-dire am na ay say proches yoo xamante ni c'est des vrais fidèles, ñoo war a dem dox lépp. Tey koy waxal sax, ñooñu ñoo war a def ce qu'on appelle background check. Ñooñu ñoo war a def recherche ba xool ne est-ce que kii sax war nga wax ak moom, est-ce que kii sax war nga affiché wu ci moom ci photo, est-ce que kii sax war nga affiché wu moom ci vidéo, est-ce que kii sax war na toog sa wet. Tu n'es pas n'importe qui. Dafa am des millions de personnes yu nekk sa gannaaw yaakaar ci yow. Erreur bu ndaw téye futi ba pare nga di nga yàq lu bari. Xam nga patriote yi chaque jour ñu ngi ci internet bi wala ci rajo yi wala ci télé yi wala même ñoo xam seen biir kër, chaque jour ñu ngi argumenté ak nit ñi, chaque jour ñu ngi xeex ak nit ñi, pas xeex physiquement, mais chaque jour ñu ngi expliquer, parce que ñëpp ñu ngi naan Sonko nii seen leader nii, seen leader naa, seen leader nii, et toujours on est en train d'expliquer, toujours on est en train d'expliquer ou de se justifier. Léegi nag keneen mënu ñoo jàppale ku dul yow, yow rek yaa mun a jàppale patriote yi. Moom mooy toujours say sorties, say comportement, façon de faire, ki nga koy defal ak ki nga ko dul defal. Comprendre? Man analyse boobu laa am ci kaawu Kilifa bi. Il a fauté, il faut oser le dire, parce que doo woote Jub ba pare jubuloo. Même si c'est vrai que Sénégal majorité bi seen visa dañ koo jënd, tu vois, mais ci combat bi nga dugg ni waroo dugg ci loolu. Waaye Y'en a marre, pas tout le monde, mais am na si ñoo xamante ni dañuy dil visa. Loolu ñoom man xam naa ko, te ñeen ñi may sax am na ñoo xam ne xam nañ loolu. Dama tudd tur nag quoi. Mais pour vous dire, tey par exemple artistes yi dil affaire visa dafa bari fii Canada. Tëggkat yi ngay gis ñooy rong dong dong, ay tama, ay sabara fe yëpp ay visa yooyu lañ, genre événement yooyu lañ, dañoo fay seen visa. Comprendre nga? Europe ñu si bëri noonu. Man am naa mbokk yu fay visa ke yow am kan moo kan Sénégal kan moo amul mbokk bu fay visa? Ça n'existe pas. Am na loolu Afrique fépp la. Mais tey am na looy woote, am na yoo xam doo ci dugg. Par exemple ci artistes yi, Keyssi danseur bi nekkoon Belgique te mu nekk directeur généralu théâtre national, c'est-à-dire mooy théâtre national bii nii quoi, mooy bi leen Abdoulaye Wade tabaxal bii nii, waxuma Sorano, beneen bi quoi bu bees. Directeur bi Keyssi, kooku li mu jaay ci visa amul benn doomu aadama bu ko jaay ci visa ci kaw suuf. Copain wu ay membre Y'en a marre la, copain moom ay copain wu gaa yooyu la ak ñeneen ak ñoo xam du ma tudd seen tur. Mais par exemple man sama koñ am na ñu bëri ñu dem Belgique ñoo xam Keyssi moo leen yóbbu. Sama sëru benn voisin boo xam ne sama gaañ la, sëru Abou Seye la takk, xam nañ ko, xam naa Keyssi bu baax. Tey am na loo xam ne bu ma ci duggee, bu ma ci waxee musiba am. Donc boo nekkee jeune ngay am looy xeex, bul yàqamti, da ngay tee nga def ndànk. Loolu laay wax toujours ay nit yu bëri, ma ne lan projet wu Pastef ku ko yàqamti doo ko fekke, ku ko yàqamti dëgg-dëgg doo ko jëriñoo, c'est-à-dire doo ko fekkee quoi. Mais kuy xaaru aussi ay intérêt personnel tamit, waaw nga teel a dem wuti feneen, parce que du demee noonu. Tey bés bu Yàlla defee Sonko jël pouvoir bi, même am na ay membres actuels u Pastef, ils seront surpris. Waaw, deal visa yi mu ngi fépp ci Sénégal, mais dama la am na ñoo xamante ne du seen cër. Xam nga bu fekkee ku kenn xamul, ok, chaque jour ñu ngi jàpp fii ay nit ci affaire de visa di leen tëj, mais ku mel ni kilifa ak fi mu tolloon ci combat bi ak li mu doon woote ak liñ ak li ñuy yàq état bi ak li ñuy yàq ñeneen ak ñeneen, amul woon pour dugg ci loolu. Laa la wax, la ma wax du dañ.